Yi ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla sunu borom réew mi Yàlla def ci jàmm. Waaye mbokk yi, ñu ngi fii si benn baraag, fekk si fii xale boo nga xamante ni mën na ne fii ak 2 ans dafa bokk ci xale yi nga xamante ni dañuy téye làmb. Xale boo nga xamante ni bu jógee waa benn baraag jóg, waa Yëmbal jóg, waaye waa Njàmbur jóg. Kooku ngeen gis noonu mbokk yi mooy appliqué. Di leen fàttali ne rek yéen a ngi koy seetaan sur la chaîne Sunu Xalaat TV. Ma feggoo ceeg sama caméraman bi Seydina Souleymane. Doomu benn baraag baa ngi noonu. Ndeysaan boo ko gisee noonu, ndeysaan mu ngi sol mbubu boo nga xamante ni ndeysaan ñu ngi ci def nataalu Cheikh na Cheikh Sadbu. Gis ngeen noonu,
Yes, ndeysaan.
mën nañ ne xale bi
Allo, yes.
dafa bokk ci xale yi nga xamante ni ci làmb
Waaw waaw.
2 ans ci kanam dafa war a téye làmb ci loxoom. Kooku ngeen gis noonu mooy appliqué, doomu benn baraag bi, waaye doomu njàmbur bi, doomu njëmbal bi,
Allo. Allo, Baba Galle.
doomu Kër Massar bi, doomu dëkk baa ngi noonu moom appliqué.
Baba Galle.
Nuy rek mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan Sunu Xalaat TV, di leen sant di leen gërëm. Gis ngeen ko noonu, moom moo sol mbubb bi nga xamante ni ñu ngi ci def sang bu tedd ba, wàlliyu ba, sëtu rasulullaay ba, Cheikh na Cheikh Sadbu. Gis ngeen noonu mi ngi ànd ak xale yi nga xamante ni ñoo nekk benn baraag mbooloo,
La ilaha illallah. Ay waay.
ñoom ñoo ko war a gunge ci combat bu mag bi mu war a bëre ci diggante Buur Siin ak Ñaabu Ndaw. Maa ngi nii taxaw ak sama xarit, sama soppe,
Allo, yes, ndeysaan. La ilaha illallah.
ndeysaan Seydina, di ko nuyu di ko bége. Waa gis ngeen noonu, mu ngi noonu ànd ak xale yi benn baraag yi nga xamante ni ñoom ñoo ko war a gunge dimanche.
Allo, yes, ndeysaan.
Maanaam lii di wane ni rek ndeysaan xale yi pare nanu pour ànd ak moom fële ca arène nationale.
Allo, yes,
Ndeysaan xale baa ngi noonu, xale baa ngi noonu moom appliqué. Waaw, gis nanu noonu, ñu ngi koy takkal gants yi noonu, mu war ñoo wan rek li nga xamante ni bu dimanche fas na ko yéene appliqué fële ca arène nationale ci wàllu xeex. Ndeysaan xale baa ngi noonu, waaye dëkkandoom yi nga xamante ni ñoom ñoo fegoo fii ci benn baraag, ñëpp génn nañu ànd ak moom gunge xale bi.
Ngeen ko noonu, mu ngi noonu moom ak boxeuram bi ñoo ngay wane box. Xale baa ngi noonu ba léegi, di leen fàttali ni rek moom appliqué moom moo sol yére bi nga xamante ni ñu ngi ci def nataalu sëtu Rasulullaay bi, Cheikh na Cheikh Sadou Labi. Ndeysaan loolu ñu leen di wan noonu moo leen di wax ni rek xale bi dafa mel ni combat bii mu jëm moom ak ki nga xamante ni mooy Fils de Katy. Xale bi xeex la ci préparé, muy noonu di def boxe moom appliqué. Di leen wax ni rek xale bi ma nga yaroo fële ca Lamsar, moo tax xale jàmm gën yi ñëw nañ fii soutenir ko. Gis ngeen mi ngi noonu, xale benn baraak baa ngi noonu. Gis nanu ndeysaan ki nga xam ni mooy Pape Modou, nga xam ni fu appliqué jóge mu jóg, bu amee combat dootul tëdd ba nelaw moom Pape Modou bu Antracom. Ñu ngi koy nuyu moom tamit au passage. Doomu benn baraak baa ngi noonu, doomu njàmbur baa ngi noonu mbokk yi. Bi mu ngi noonu ndeysaan, sol li nga xamante ni ndeysaan ku tedd ki nekk ci ginnaaw ndeysaan ñu am cofeel ci moom muy sëtu rasulullahi Cheikh na Cheikh Sadou Labi. Xale baa ngi noonu, gis ngeen noonu mbokk yi, mu ngi noonu yore ndeysaan benn sagar wala sengoor lan koy wax bu ñuul, teg na ko ci suuf, nattu ko trois fois, takk ko ci ndigg li. Mu ngi noonu ànd ak ndeysaan ay naataangoom ñi nga xamante ni moom la nekkal fii ci écurie benn baraak mbooloo, ñu war koo gunge fële ca arène nationale. Xale baa ngi noonu mbokk yi. Waaye ndeysaan xale baa ngi noonu moom appliqué di waajal combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante moom ak Fils de Katy.
Ku ne xam na ne ñun ay doomu Yëmbal lañ. Babacar ñii bu xewlee ñeneen ñi mën a def dara ci
Ndeysaan dégg ngeen noonu dëgg katam yi nga xamante ni ñoo ko war a gunge arène nationale, ñoom ñoo nekk noonu. Waay waay, xoolal ma xale bi waay. Waaw waaw mbokk yi, la ilaha illallah, xale baa Ngi noonu. Ndeysaan, xale baa ngi nii, doomu benn baraak baa ngi noonu. Nanu bàyyi xel bi ba xale, waaye yàqaluma dara ci sama lamb. Heure bu ma waree dem entraînement damay dem entraînement, heure bu ma waree contact damay contact, ndax mbay man dama bëgg lamb. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ay écurie bi ndeysaan ay ndaanaan ñu ngi fi, ku ci mel na armée, ku ci mel na Hercule, ay ndaanaan ñoo nekk fii ci écurie benn baraak mbooloo. Ndeysaan, déggal loolu, waaye seetal ma lii mbokk yi. Ndeysaan, déggal loolu ko xale bi wayal Samba yaa Ndengaan Njaay, laale baaxu góor la. Ndeysaan, sama xel dem na nag ndeysaan ci Duudu yaaykat yi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana firdawsi. Daana nu dégg lu mel nii ci moom, njabootam gim fi bàyyi moom Duudu yaaykat yi, Yàlla na sunu borom teg ci ñoom loxo. Ndeysaan, ndeysaan, sama xel dem na ci maam góor gi Njaay. Ndeysaan, sama xel dem na ci Faga 1, Faga 2, sa njàmbur, ndaanaan yooyu nga xamante ne ndeysaan bokk nañ ci ñi samp lamb, bokk nañ ci ñi doxal lamb ba mu yegg si fii mbokk yi. Di leen fàttali ne rek mbokk yi, yéen a ngi koy seetaan ci sur la chaîne Yeumbeul Vision, nga xamante ne mooy chaîne bi nga xamante ne moo wóor, waaye ngeen feggoo ci ndeysaan ak sunu xalaat TV. Ma feggoo ci ak ndeysaan sama jàmbaar yi nga xamante ni vidéo bu leer rek ñoom la, Saliya ak Souleymane. Waaye déggal loolu waay. Mbokk yi, xam ngeen ni xale bi ñëwaloon nañ ko fii muy def open press, waaye tey open press am bi dafa ala dawme, fii dafa fees tel mbokk yi. Muy wane ne rek xale yi mi ngi def, xale bi mi ngi def ay jéego yu am solo ci lamb.
Babuli munul nekk fële ñuy dégg lu muy woy. Ñun ñu ne man lambu ju ne tëgg naa ko, lambu jaaxuloo man stade laa nekk.
Ndeysaan, déggal loolu.
Bu nekkee fële doo dégg. Babuli bu nekkee fële ñun duñ dégg. Dañuy tëgg nii rek mais dégguñu lu muy woy dara.
Ndeysaan, waay seetal ma lii, waay xoolal ma xale bi waay suus. Laa ilaha illallah. Noonu.
Xale baa ngi noonu. Ndeysaan, dégg ngeen loolu, appliqué la nu bëgg. Déggal loolu ndeysaan, ñun appliqué la nu bëgg. Ndeysaan, gis ngeen noonu, xale baa ngi noonu, moom appliqué bu benn baraak mbooloo. Waxoon naa leen fii léegi, xale bi bu jógee benn baraak dañuy jóg, waaye xale bi bu jógee waaye Yëmbal dañuy jóg, waaye xale bi bu jógee waa Kër Massar dañuy jóg. Xale bi bu wootee waa Diamaguène ak Lamsar dañuy ñëw gunge ko ndax fa la yaroo. Mu ngi noonu mbokk yi, sol yére bi nga xamante ni ndeysaan bu tedd bi la mu def ci kanam, def ko ci ginnaaw, muy sëtu Rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Seex na Seex Saadu Labi. Ndeysaan, xale baa ngi noonu. Mu ngi noonu ànd ak rek ndeysaan naataangoom yi nga xamante ni ñoo nekk écurie benn baraak mbooloo, muy ay xale yoo nga xamante ni xale yu xarañ lan ci làmb, war koo gunge fële ca arène nationale. Waaye danan fa am combat bu mag ba nga xam ni mi ngi dox ci diggante Ñaa bu Ndaw ak Buur Siin. Xoolal ma xale bi la mu def, laa ilaaha illallah. Waaye xoolal ma lii, waay waay, seetal ma xale bi, xoolal ma kii li mu def ci bisu appliqué bi. Lii daal mooy xale yi naru ñoo tuutal bis bi. Laa ilaaha illallah. Gis nga kooku boo ko gisee ni mu def, nga xam ni deretam la, te deret dafa for mbokk yi. Ndeysaan, gis nañu champion ngi noonu, fils de Max, doomu jàmm gën la. Waxoon nan la léegi ni leen xale bi Lamsar la yaroo, moo tax fils de Max ñëw na soutenir ko ndax xale bi fa la yaroo. Kon xam nga ni bis bi du tuuti ci appliqué, ndax diggante benn baraak, Yëmbal, Poste Thiaroye, Diamaguène ba Lamsar, Poste Thiaroye, Lamsar, ñëpp dañuy jóg gunge ko. Gis nañu léegi fils de Max jàmbaar ji nga xamante ni ndaanaan la ci bëre mu ñëw. Ndeysaan, jégal ma lii. Ndeysaan, xoolal ma loolu. Ay waay, lii mooy doole. Duma ku man sa morom duma. La ilaha illallah. Ay waay Samba, la Ilaha illallah. Mbokk yi, xam ngeen ni ñëw bin fi daan ñëw wuute nag tey ñëw bi tey, ndax gis nañu ay ndaanaan ñu ñëw fii. Waaye seetal ma lii, xoolal ma xale yi benn baraak mbooloo yi. La ilaha illallah. Xoolal ma Fils de Max, kooku ngeen gis noonu doomu jàmm gën la. Kooku ngeen gis noonu xale Lamsar la. Kooku ngeen gis noonu xale bu tuuti la, moom Fils de Max. Xale baa ngi noonu moom Fils de Max, bu bëree mu neex, waaye bu bàkkoo mu neex. La ilaha illallah. Xale yaa ngi noonu, appliqué Fils de Max, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ndeysaan. Lii mooy warale rek ndeysaan, baali yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndeysaan. Waaw ndeysaan, xam naa ne daal ndeysaan xale yi xër nañu ci moom. Yaakaar naa ni bu nu paree appliqué day dugg ci biir kër gi rek ndeysaan, ñu weccanteeg moom ay kàddu, laaj ko rek nan la war a demee ca combat ba, nan la war a demee arène nationale, nan lay jëflanteeg li nga xamante ni mooy adversaire am di Fils de Katy. Waaw ndeysaan, gis ngeen ko noonu, kooku mooy appliqué ndeysaan. Noonu ndeysaan. Ndeysaan, xale baa ngi noonu moom appliqué bu benn baraak mbooloo. Ndeysaan, xale baa ngi noonu, ndaanaan baa ngi noonu mbokk yi, doomu njàmbur baa ngi noonu, doomu benn baraak baa ngi noonu, taalibe Cheikh na Cheikh Sadou Labi baa ngi noonu. Ndeysaan mi ngi noonu, ñun sax appliqué la ñu bëgg.
Xamante ni mooy cëppandalu open press, maanaam ci njeexitalu open press bi. Gis ngeen mbokk yi, li mooy li nga xamante ni moo nu indi woon fii ci benn baraag. Nu gis fi tey lu doy waar. Waaye seetal ma lii. Waaye seetal ma lii nii. Ndeysaan, déggal loolu. Xale baa ngi noonu mbokk yi. Ndeysaan, gis ngeen noonu mbokk yi.